Njuumte rek.
Ma ne njuumte ngay wax.
Waaw.
Waaw, bu demee ci justice, justice xam ndax njuumte la wala déet, wala booba daa xaj na dafa xawoon a xel mi xaw a dem wala xeet yooyu, circonstance atténuante lañ koy wax xaw ma. Xaj na dana ko génne. Xadi kii kan la? Kadi Diallo.
Waaw.
Waaw, nee na maire bi nee na wolof moo saaga. Kenn du ko corriger. Waaw, man de maa ngi nii taxaw su procureur autosaisir woon. Xam nga coow li procureur autosaisir lundi sama plainte day dem. Mag mu réew day jeex ci réew mi, fii ci réew mi. Soxna Xadi, bu la dara naqari saa wala fa toog fii de, bu Sénégal gépp doon taxaw naan baal ko te taxaw baalu jéggalu ba ñëpp kii ko, loolu dama ciy dalal seen xel. Réew mi ay mag ñu réew ñoo fi bari, loolu mooy dëgg. Ay benn benn gone ngay gis ñuy def yenn yi. Ku war a defar, mag mu war a defar, làq sa 70 ans wala sa nangam ak nangam, taxaw réew réewande goo xam ne kii ñuy def gone yi sax duñ ko def. Fii ay mag rek nga fiy gis ñuy wax waxi réewande jeeg, ay waxi boddi konteeg, waxi saagaak, waxi asaru. Dafa doy, dafa doy. Kuñ ci yóbbu ba teg la ci yoon, teg la la ñuy kii te ba nañuy dànk seen xaalis, maanaam daan yi nay ànd ak xaalis bu diis, parce que xaalis rek lañ ragal. Boo leen doon tëj kaso fii ñu ne voilà avec son âge daal di depp nangam na nañuy dóor ci seen xaalis. Bu ko jaree ñu jël seen oto jaay ko wala nangam ak nangam dugal ko ci nu mu tuddati yenn yu reewande yi ku ko def nga xam ne askan wi yëpp nga heurté tooñ, comme li mag mu réew moomu Thérèse Diédhiou def. Ñu mel noonu dañ leen di daan, jël ci ñoom alal bu jaroon dem ba jaay seen kër sax ñu jaay ko, yóbbu ko ci trésor public.
Diédhiou bokk bu bokk Pastef.
Bu ba et après.
Waaw, dama lay leeral.
Non, Dama ne la.
Waaw.
Bu nekkoon ne yaayu Ousmane Sonko ko def léegi, boobaa lan la ñu war a def? Wala mu doon sama yaay? Damay laaj rek.
Teg ko ci yoon.
Ah voilà, waaw kee yow yaa ko gis mu yor carte Pastef.
Non, moom dafa ne moom Pastef la bokk ndax këram ak kër Ousmane Sonko ñoo jàkkaarloo.
Xam nga Daouda, dee leen dem ci information.
Non, loolu la wax de keroog.
Waa, déglu ma rek, dama lay laaj rek. Dama bëgg nga déglu ma bu baax. Kañ nga commencé yow nemmeeku Thérèse Diédhiou? Xam nga man keroog ma ñëwee di ko laaj te goney Pastef yi kenn xàmmewu ko ci. Dama lay laaj rek. Kenn xamu ko ci. Maire bi la ñuy wax, xam nga lu tax? PDS de laa ko xam. Mën naa laa woon photo boo xam ne maag moom ca 2011, maag moom ak Souleymane Ndéné Ndiaye, maa nga tuuti mel ni tuuti tuuti Fuuta. Lenn nga ko xam mu siiw ci mooy biñ barricadé Ousmane Sonko. Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi dégg bu baax.
Moom mu sentir ne dañ ko barricadé.
Oui.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Mu génn alerte.
Mu koy naqarlu.
Waaw.
En tant que ñoom ñi nekk foofu. Biñ génnee nag, yéen ay tàllal kii ku nekk bi Khoureychi Thiam wootee nangam, mu taxaw di wane ne buruxlu comme ni ñëpp di def ñëpp. Xam nga fii ba Ousmane di wut ñi ko mënoon a yaayoo bari wut de. Bu weesoo yaayam ju baax jee, Xadi, soxna Xadi Ngom.
Ngom.
Maandu. Boo waxee waxu politique wala nangam nangam mu effacé wu. Tey la Ousmane neex a jur. Ousmane tey la neex a jur. Ay gone ñoo jóg di ko xeexal. Lu sotti nag am borom. Li làmb jiy def, nga xam ne da ngay gis mbër moo xam ne day ñëw kii doon di ko entraîner, di ko defal lépp, di ko may sax nangam, wala mu nekk manager am di ko may nax, waaye bu commencé daan di am ay combat yu baax, nga gis bàyyi boppam ñëw jël ko ne mooy manager am, wala ay mbokkam ñëw teg ko. Macky Sall fii nga ko gis, Macky Sall, damay commencé ci Macky Sall. Bi muy nekk di kii, ñi ko mujj wër ñëpp ne ay mbokkam lañ di jaay sañ-sañ, kenn jegewu ko woon. Bi muy traversé le désert, ay Moustapha Cissé Lo nga doon gis, ay Alioune Badara Cissé, ay nangam ak nangam. Biñ demee ba ñëw nag, ñu aaki moo taxaw bëggoon a defaat seen parti bi mbirum nangam la may bañ a tudd.
Ethnicisme.
Non, du ma ci yegg parce que y a des baat yoo xam ne du ma ci yegg. Ousmane Sonko, Yàlla moo ko def muy Sénégal. Yaayam jur ko, doom bu bonee ñu ne yaay, waaye bu baaxee ñu ne ñëpp. Ay jamono bi doon yaayu Ousmane Sonko jafee, moom doonul woon yaayu Ousmane Sonko bañ koy wax maire gi. Yaayu Ousmane Sonko soxna Xadi Ngom mu baax mi la tudd.
Jërëjëf.
Lii dama ciy jàngate. Xam nga boo gisee sànq ma wax ne bu doon sama yaay la wala mu doon yaayu Ousmane Sonko, yoon day def, wala mu doon sax yaayu Jomaay, parce que li ñu wax wane nañ ko, waneeti ko.
Waaw.
Xam nga njiit dëgg-dëgg bu baaxee.
War a yor réew ci maandu. Yàlla dafa natt suñ président, mën nañu ne mbokkam bokk na ci njëkk am lanteeg yoon. Xam nga lan la ko defal?
Waaw.
Utal ko avocat, loolu la mën am. Jote woon nag sa ancien patron.
Waaw.
Bokk président Diomaye.
Waaw.
Lan lañ ko def? Wutal ko avocat. Loolu la am. La nit ñi bokk mu yoonu réew mi, ñu xam ne ñëpp ci bokk yam. Yonent bi la Ousmane ne moom laay roy. Yonent bi dafa am ku ñu masa koo xam ne mbokkam la. Ñu giñ ko wàllu sàcc ak yooyu daal. Am ñuy intervenir. Mu ne ko wallaahi bu doon Fatimatu Zahra. Boobu yonent bi yaayam dundul de. Bu yaayam doon dund sax moom mën na ne moom lay joxe exemple. Waaye ka nga xam ne moom la dese képp ci kaw suuf. Doomam yépp a ko jiital. Doomam yépp la jiital ba mu des kenn, muy Fatima. Mu ne bu doon moom la ma daggub loxoom. Tey sikkuwul ne tey bu doon bokk Ousmane Sonko mu tegit noonu la ci yoon di doxale yoon.
Jërëjëf.
C'est à nag ñi mu naqar yi na nit ñi bàyyi. Daouda. Est-ce que giiñ na, tuumaal na Pastef? Ma ne est-ce que tuumaal na Pastef wala tuumaalu ko? Daf ñoo giiñ rey nit wala giiñ ñu rey nit? Léegi ñun war nañoo naqari wala waruñoo naqari? Dama lay laaj.
Ci yoon dina.
Waaye léegi bu la naqaree looy def? Dañuy dem taal këram wala nan la ñuy def?
Da nga koy yóbbu ci yoon.
Mook dem taal këram wala dem koj ko di dóor wala nangam, lu gën?
Non, loolu ko Yoon, waaw.
Fu ñu koy yóbbu? Ci yoon. Bu ñu demee ci yoon, yoon ay àtte. Léegi fu ci problème nekk ba nga naan ay nangam ak xoolal ba non, gis nga, bàyyi leen nit ñi di tooñ nit ñi.
Non,
Ngeen leen wutal ay nangam, yërëm leen kook nangam. Du ngeen wax ñiy bàyyi tooñ ñu bàyyi tooñ.
Ok.
Te yooyu ngeen wax noonu naan ay non du ngeen liggéey te nangam ak nangam.
Waaw.
Ministre de la justice dafa war a xëy. Procureur de la république daa war a xëy. Avocat yi am xaalis. Yéen a ngi nii ngeen samp. May ñaan état. Ndand fay fay gee ci tribunal metti na trop ci journaliste yi. Nañ fa def mbaar.
Waaw, loolu
Defar sax cadre de vie bi ñëw fee. Da ngay dem palais de justice bu toll ni fee, ay taq yeeg buuju maan yeeg ay lu nekk ngay gis, mel ni foo xam ne ni sama kàddu man sax waaw foofu noonu mbalit moo fa daan am. Man maa demoon ba ci président du tribunal boobu laa gën a doon gone, mu ki santoon jigal, wax ko ko ñu dindi fa mbalit mi. Tey noonu mu mel tey ci parking boobu ba la ca gannaaw, tey war nañ ko def ko cadre de vie bu baax, defar verdure bi.
C'est important.
Mu mel ni tribunal, mais tribunal boo xam ne sa waay xëy xunn fooy dem du ngeen xam journaliste yi taxaw yenn saa yi ñii kii bay daanu.
Waaw, jërëjëf.
Man dem naa seen benn reporter boo xam ne seen benn collègue boo xam ne keroog Yàlla man la ci yemale. Mais bu ma ci yemul woon man làmbaay mën naa ñaaw. May interview ba mu yàgg rek ma séen ko. Fii la commencé di noyyee, naka muy daanu ma aw ko. Ma ko awee tëral ko position de sécurité. Ne journaliste yi te xamoon naa ko de, waroon a jële woo sapeur le temps que ñuy ñëw. Am na ñeneen ñu taxawoon noonu booru dig, le temps que ma leen di jëlee ne leen nii ma ko def bu leen ko bàyyi. Yërëm kuñ ko yërëm te xamuñu ne noonu la di jaaxaanal ko di ko jox orange xaw ma. Bi ma ñëwee ak sapeur yi dafa kii bay lekk la ba commencé wan na lam.
Oh.
Gis nga noonu arbitre bi tey ki nekk président CNG ni mu defaloon Eumeu Sène. Man bi ma yegsee sapeur yi noonu lañ ko def ak di kos almet di taal kawar gi. Keroog bu dul woon ak te loolu lu ñu leen war a jàngal ak yooyu dafa metti conditions yi journaliste yi di daj.
Ci terrain.
Na ko état def noonu ñu def box boobu foofu ñuy jëlee kii nu mu tëddee ay casier judiciaire ak yooyu, mais nañ ko def noonu, aménager ko tuuti benn mbaar boo xam ne tuuti foofu dafa tàng ba mu ëpp.
Kii de kër la dinañ ko.
Dafa metti ci yéen.
Merci beaucoup.
Ba pare police yi taxaw foofu tamit dañ leen respecté, ut périmètre boo xam ne da ngeen taxaw ba ne le bu ko defee interview nangam, réew mi ñoo ko bokk.
Merci beaucoup Ceddo bi.
Réewande gi daal daa war a dakk ci réew mi.
Aywa Diori Ndiassé, plainte bi ñu Pastef def ki nga xam ne moom mooy Babacar Gaye ci kàddu bi mu waxoon ci waa Pastef ni kat yéen Pastef yéen doon manifestation yi, yéen a ko doon tey, yéen a doon rending, yéen a doon manifester di yàq daal, loo ci indi comme la plainte bi?
Ah, comme est-ce que li dal Omar Sow du ko dal?
Ah.
Ak dafa mel ni ay accusation la def.
Waaw, accusation, waaw.
Jibril, xam nga waa jaag daal ba Aïda, non, Aïda Mbodj dama ne ko da moom dafa yaayoo woon Sonko. Aïda Mbodj ak Maam Jaara Fam. Maam Jaara Fam sax daa yaayoo ba mu yàgg nuñ ko doon madre nan. Dimbale ma kii. Kii Maam Jaara Fam nuñ ko doon wax. Madre xaw ma nan nu ko booyee di tooñee ak yooyu. Ginnaaw bi la kiyaat, mais Aïda Mbodj ak tout comme ñeneen ñëpp dañu taxawoon jàppale ko, mais boobu gisoo Marie Thérèse Diédhiou.
Day buruxlu.
Day buruxlu.
Te ñu ngi laaj yoon def liggéeyam, incha Allah.
Jaajëf.
Waaw.
Jëriñ diffamation lañ koy toppee de ci kàddu yi mooy ci.